Ma ne président Diomaye ñibbisi na wala ñibbisi? Président Diomaye, dangaa war a ñibbisi nag, dangaa war a ñibbisi de, loolooy dëgg. Man xawma lii. Président Diomaye tamit, yow nan ngay demee ci cérémonie de prestation de serment lañ koy xawma, ah, bu jàmbur nga yenu bës ba yëpp nag. Ah, ñag yi démb ñu yendoo amee suñu autorité yi, ñoom lekk rek lañ leen deful. Ah, doyul ñu taal guddi gi live. Xam nga man moom damaa bëri ay abonné ñag, te man réew mi bu jaxasoo bu jaxasoo fii laa leen di bàyyil seen problème dem ca ñagee. Man yooyu laay def te TikTok bu Sénégal fan yi man ñemewu ma ko, dama ko ragal. Waaw, ñemewu ma TikTok bi fan yi. Daa ma dem ci dëkk ñag yi ñu amee suñu autorité yi, ah, may wax ñu naan le charisme du président du Sénégal, le Sénégal vous êtes béni. Ah, am na ci koo xamante ni démb live lañ leen rëkkal live bi ba 3 heures du matin maa ngi ci live bi. Yaa ngi dégg, am na ci koo xamante ni moom moo gën a neex ci live bi. Cameroun ne la démb bàyyilu dara seen autorité yi. Nee na seen président bi nga xamante ni li mu yenu ci biir bi, li mu yenu ci taat yi moo ko sonal. Nee na dox sax mënu ko. Yaa ngi dégg, nee na jabar seen première dame bi nag bu dofut, nee na dina ko jaaxal, ndax moom façon perruque yi muy teg moom moo ko jaaxal. Damaa ree démb bay jooy. Am koo xamante ne nee na te président Sénégal bi li muy nekk nekk xale ñaari jabar la am. Loolu moo leen di wan ni mental de fer la yor. Laa ilaha illallah. Ah, yal ñu Yàlla dimbale sàmm ñu. Président Diomaye ñibbisil, dangaa war a ñibbisi. Te ñun sax dañoo réglé wul réglé bu ngeen ñuy fi bàyyee di ñibbi di tukki. Xam nga papa soo ko fi bàyyee dossier yi day bari, duñu tal. Te yow soo fi nekkee sax au moins papa benn xel mi dina nekk ci ñun. Ñibbisil Ousseynou, Assane dalaa soxla, ñibbisil. Loolooy dëgg. Man suñ tukkee man damay feebar. Gisu leen démb boo démb sama vidéo bëriwul, ci guddi gi laay soog a def vidéo ci rox. Dañoo war a ñibbisi, mais live bu démb bi laay ree bay jooy ba 3 heures du matin. Am na ko jigéen goo xamante ne daa dugg ci live bi, nee na ñun suñ autorité yi, nee na ñun Yàlla lan la leen la ñu mën a defalee nii. Nee na ñun Yàlla selatuñu dara. Nee na Sénégal ñun Yàlla am nañ lépp. Nee na suñu autorité yi ñëpp ay jeunes lañ. Nee na moom, nee na président assemblée nationale bi, nee na moom moo koy daaneel. Nee na moom daal kooku la nopp ba dof. Waaw, nee na tur bi lay fàtte. Kooku ne ko Malick, mu ne ko voilà, il s'appelle Malick.
Salaamaaleykum, ziar naa leen de. Sànq laa yëg ne kii ndaw si Île Blanche, Île Blanche daa démissionné APR. Parti boobu amatul moom, jërut démissionné, parti terroriste la. Parti terroriste moom jërut démissionné. Waaye li ma ci gën a metti nag mooy tayle gi nga xam ne tayle nga ko Farba Ngom ak ñim àndal. Bu ne xay xet ga lay na rek, xet ga lay na rek, jiigi Jóob wëgër wëgër yi jëm ca permanence ba. Yow 2 jours, 2 jours, 2 fan yi jàll, def nga benn conférence de presse, daal ne ils laisseront la bataille, ils laisseront la bataille, doo mas a bàyyi combat bi. 2 jours nga ne ba nga. Te yéen tubaab yi yéen a bokk nenn nu ngeen di démissionné. Maa bu ngeen démissionné fenn, c'est mon cœur nangam, c'est mon xol, c'est mon bëgg-bëgg nangam nangam, raison personnelle. Yéen noonu rek ngeen di démissionné, amu leen beneen démissionné xanaa di wax lu leer di ko teg ci taabal ji. Parce que problème bi moom mooy naka ngay toogee 2 jours nga ne doo mas a bàyyi combat bi, ils laisseront la bataille, bataille bi des fi ba léegi nga ne bàyyi nga APR. Yow waa APR dañ laa war a jàppi comme ab militaire bu abandonné postam, bu nekk ci biir guerre mu bëgg a ba, dañ ko war a téye ne ko doo ba. Fi mu toll nii dañ laa war a téye ne la doo ba jigi Île Blanche wala waaw yaa bokkoon ba muy neex safkaani doo ba. Waa APR bu leen ko nangu, ku démissionné ci yéen lànk leen. Def nañ ay conférence de presse, def lépp, dugal Lat Diop ci kaso bi, dugal Farba Ngom ci kaso bi, tey la booy ngeer bëgg a ba ak a yomb. Ils laisseront les batailles, bataille baa ngi fi de, jeexagut. Il balance wala sa jëkkër la aaya. Ah, jigéen buy sëy day am noo xam ne moom la war a tooge. Mais wax dëgg Yàlla da nga wéetal game bi quoi. Yow ba nga waree ba daa yàgg. Man moom wax dëgg Yàlla jigi da nga maa jaaxaloon yow. Maam yow li yow mbir yi naka nga ko mën a boole woon ak sëb sëy. Boo toogee ci ab plateau nekke fa Sonko nga toogaat, xam naa il balance bi la nag. Il balance.
Mu ne ko surtout sourire am El Malick lay sourire. Moom nee na sourire El Malick moo koy daaneel. El Malick, sa sourire bi tamit doo ñu ci dimbali, looy sourire? Président El Malick, bàyyi sa sourire bi tamit nag, mu ngi jéggi frontière te arrangé wuñu, arrangé wuñu. Président El Malick, bàyyi sourire bi tamit, lii duñ ci wax. Ñu jàpp suñu autorités yi, tëggal leen live, ku nekk di wax. Ah, Ñuy lekk suñu autorité yi tamit, lii du jàmm. Bu leen demati, toog leen. Nii laa mel, duma partagé. Ah, de El Malick li muy ree tamit duñ ci wax. Mooy wax mu naan un pain croustillant. Tu si vois le président de l'Assemblée nationale du Sénégal, c'est un jeune homme avec son charisme. Quand il sourit, la ilaha illa, sourire bi ngay ban ak El Malick, di nga bàyyi sourire bi de. Su ma la waxee di nga bàyyi sourire bi rek, di nga ko bàyyi. Boo ko bàyyiwu sax nga wàññi ko. El Malick, jàppale leen ñu, jàppale leen ñu. Mooy wax ki naan le président du Sénégal, les hommes sénégalais sont fidèles. Lii lan leen seedeel. May dompat sama bopp fi ma toog. Lii de lan leen waxal, nee na les hommes sénégalais sont fidèles. Waaw, di seetaanu leen live bi, waaye dara du leen ump ci live bi. Man ak live bi ba 3 heures du matin damaa naloo te live bi jeexul. Bi ma yeewoo, téléphone bi fële laa gis téléphone bi te nekk fa, ndax topp ak action actualité di. Yow ñoon lañ lay invité réew jàmbur, président Diomaye nga yenu bës ba tam. Président Diomaye, li ma gën a reetaanlu ci yëf yi, moom comme uyu ji woon président ba ko invité woon. Ah, man fay sama lii moom connexion bi, yaa ngi dégg. Moom su moom mi dem ci si dem uyu ji invitation président ba mu dem uyu ji sax moo gën a fan président Diomaye tamit. Lii duñ ci wax. Ah, am na ci ñeg boo xamante ne nee na président Diomaye, ndax gis ngeen fi mu oto bi droité ba mu wàcce, nee na bi président Diomaye wàccee ba jël loxo gauche bi, nee na di tëj bouton veste bi. Laa ilaha illallah! Waaye président Diomaye ñibbisi na laa leen di laaj wala ñibbisiwul? Bu ngeen di demati te yow président Diomaye yaa ngi ñuy def lu ñu naqari, danañ la ko wax nag. Yow gis nga sa tukki bii nii, yow waxoo ñu ko, tàgguwoo ñu. Président Diomaye tàgguwoo ñu, da ngaa jékki-jékki rek man ma séen la ci avion ba rek, papa di la gunge, nga yëkkati loxo papa. Loolu du yoon, loolu du yoon. Danga ñoo war a tàggu. Bu kilifa booy tukki da ngay tàggu sa njaboot ne leen maa ngi tukki, nga def ko tweet sax ci sa page wala dara. Waaye ñun amuñu du jékki-jékki rek gis la ci avion ba nga naan nit di tàggu papa, di yëkkati papa loxo. Ah, papa dem bi nga doon di sa dem bi sax neexu ko, dafa triste bi mu lay tàggu. Waaw, dafa triste. Tey waroo di dem dem boo xamante ne da ngay bàyyi papa tristesse. Du yoon, du yoon. Yow boo waree tukkeeti nii danga ñuy tàggu 2 fan. Ay tëb rek dugg ci avion rek yëkkati ñu loxo, ñu xëy rek gis ay tertoog yu kenn xamul. Ah, ñu toog rek war ñoo live suñu autorité yi. Yéen président Diomaye moo ñëw, ngeen mel ni ñu jëfur. Yéen papa bu ñëwoon da ngeen di xam. Ah, Yàlla baax na. Papa de papa nga xam ne bu sañsee ba pare ba taxaw rek, papa nga xam ne day bonde ah démarche papa bu sañsee rek. Ah, Yàlla baax na. Démb damaa tiit man, tiit naa de. Démb dañu tëkk live, suñ autorité lañ rëkk live démb, ñag yi ku nekk di wax, ah, naan sénégalais Yàlla desee la tu leen dara. Ah, ay xale yu ndaw ñoo yor réew mi. Nee na bu ñuy liggéey, nee na boo gisee ni bu ni ñuy duggee ci oto yi, nee na dañuy daw, nee na pour di dañoo souple. Ah, waaye ñi démb nit ñu ñi démb ayatul kursi yoog lu ne tari naa ko, taril naa leen ay saar de. Waaw, taril naa leen ay saar, saar yu ma xamoon tari. Nee nañ sénégalais, góoru sénégalais li tax mu fidèle, nee nañ ñun de ñun suñ religion moom moo tax ñun dañoo kii, dañuy fidèle. Nee nañ dañuy fidèle, waaye religion bi moo ko laaj. Mais nee na ñun lu ñu amee jabar dañuy yem ci seen jabar yi. Yàlla baax na. Tuuti ma yéeg instant boobu, waaye ma ne naa leen may lool rek. Nee na bu ñu amee jabar dañuy fidèle yem suñu jabar yi. Nee na président Diomaye ñaari jabar la yor te bruit amul, dara amul, te nee na jeune la. Mais li moo lay won ni góoru Sénégal dañoo am maturité. Nee na góoru Sénégal dañoo responsable ci seen bopp. Nee na seen góor yi nag dañoo bëgg jigéen. Am na ci ku góor koo xamante ne ndeysaan ma nga ca commande ca biir live ba di défendre góor ñi, waaye am na ci koo xamante ne ma nga ca live ba saf xorom gim saf xorom, damaa ree ba wat. Yaa ngi dégg li kenn mësu koo gis. Ndaw sere moom nee na El Malick ko tere na la loolu na combat Rox la. Te déggoon naa fi benn live Rox mu ne moom moo tippoo El Malick su ma juumul. Comme dafa nekk ci ay problème, xam naa bu problème yi jeexee moom dina tontu ndaw soosu. Man mënumaa capturer live, man téléphone li ma ci xam bariwul, lu leer laa leen wax. Te sama iPhone bi defuma ci sama TikTok bi parce que day yàq téléphone. Dama ko bàyyi ci beneen TikTok laa ci installé, ma bàyyi fi bi télé TikTok bu bon bu metti bi dafa yàq téléphone bi. Man mënumaa capturer live, waaye dara du leen ci, lépp laa leen di expliquer. Démb laa ree bay jooy. Ah, waa ji war a ndaw si war a ñëw rek yéeg, ma foog ne lu lay wax, mu tëb rek dal ci El Malick, yem dem ci sourire ba. Dina ba sourire bi de, su ma nee wut El Malick dina ko bàyyi rek, dina ko bàyyi, dina ko wàññi. Su ko mënu bàyyi sax dana ko wàññi. Sourire baa ngi jéggi frontière. Ah, ñi buñ gisoon Birame Souleye lu ñuy wax? Ah, coofa ngoog tamit.
Day day lan la yow, xaaral ma noppi. Suñ autorité yi ak suñ Ngagne Demba Touré. Ah, Yàlla baax na, Yàlla baax na, yàlla nañu Yàlla sàmm suñu autorité yi te Yàlla mosoo ñu ci làmb. Ñun ñag yi démb dañoo def vidéo ba sonn doyul, ñu daal di rëkk live. Ay live bu neexee nii, ñeera sante Yàlla bari na dëkk yi ñu ñee bari na de. Ndekete duñ suñu ay noon da nooñee. Yàlla baax na. Xam nga man nag nee naa leen ñag laa, man ñag yi dama bëgg seen ay waxtaan. Gis nga bu jàmm amee rek ba ñuy waxtaan waxtaan nii rek noonu, live bu ñag moo dàq ci àddina, ñoo dàq ruube ci àddina. Démb bàyyi luñ seen autorité yi dara. Gis nga ba kooku ne président assemblée bu kii bu Sénégal daal di jël photo bi nag daal di koy wane ci téléphone am bi rek, ki am ko xamante ne nee na seen président assemblée bu Cameroun bi non démb la ko saboté saboté ba mënumaa téye sama bopp. Nee na moom kooku moom bu ñu bàyyiwul di ko jox parole ci nee na ci micro bi la nar a dee. Ree naa bay bëgg a dee. Waaye président Diomaye laa leen di laaj, bu dee ñibbisi na, def leen ma signe, def leen ma signe ma mën a am jàmm. Loolu rek laa bëggoon.
Balance bi moom mënoo fi woon a def leneen lu ci topp. Il balance. Ay Sonko boo toogatee ci banc di balance ko kuy demati ci plateau yi di ko wax. Ay jigi bana jigi da nga wéetal, di nga nu wéetal. Ay jigi boroom xam-xam bu funax bi fun lay jëleeti. Ay jigi boroom argument yu terre à terre yi fun lay jëleeti. Ay jigi waar, jigi waar fun lay jëleeti. Nga xam ne jigi saa bu masaan toog ci plateau ba jóg ci faw ñu defal ko aw waar dem na. Wala sa jëkkër la aaye. Non, il balance gi moom day def effet. Il balance nag, man il balance nga ma gën a neex il balance. Mais yéen a yee nag patriote yi danoo jafee xeexal de. Moom da ngay def benn mbir defe ne da leen a naqari, ñu challenge ko, ñu challenge ko. Gis nga il balance, ñu tàmbalee toog di balancé wu balance il balance, il balance. Sa onk googu moom mëntoon a ànd ak bañ a démissionné. Waaw. Léegi jigi xam naa sa jëkkër da di patriote wala say doom di patriote, xam naa da ngaa sonn. Xanaa moo gars yi di wax nii di song song ñoo gën a sonn. Dañ koy song ci plateau ba pare dem seen kër di xuloog seen doom wala seen jëkkër. Loolu mooy problème bi. Mais jigi 2 jours nga ne bataille bi doo ko mas a bàyyi. Farba Ngom du bàyyi bataille bi, doo bàyyi bataille bi. Nga ne yow bàyyi nga bataille bi, bàyyi nga APR, bàyyi politique. Man bu fekkoon da ngaa bàyyi APR sax ma gëm ne yaa ngi continuer xeex pour politique, waaye nee na bàyyi waale na politique bi sax nag. Mbaa doo def ne bokkum bàyyi ba pare ne mel ne bàyyi woo. Jigi man nag bëgguma woon nga démissionné moom. Man moom bëgguma woon nga démissionné parce que il balance bi rek waroon naa tax nga toog fi. Il balance. Gisoo gars yi nga démissionné ñëpp naan il balance démissionné na, il balance démissionné na quoi.
Tay laa taseel benn waay mu naan ma yéen waa Touba moom fexe ngeen ba jëlee fi Macky Sall, waaye nawet bee ngi ñëw, ndox mi rek laa leen di bàyyee, di ngeen inondé ba yàqu. Nawet bi inondation bi rek laa leen di bàyyee. Ma ne ko bàyyee nga ñëw lu ñu miin, mu ne ah. Ma ne ko wallaahi bàyyee nga ñu lu ñu miin. Li nga xamante ne Macky Sall ba muy jàng école ñu ngi ak moom, Macky Sall ba mu nekk ministre ñu ngi ak moom, ba mu nekk candidat ñu ngi ak moom, Macky Sall ba mu nekkee président def fi 12 ans te defarul loolu ñu ngi ak moom. Kon nag Macky Sall bu demee mu toog, ñun loolu ça dépend ci moom. Mu ne ma ah loolu ngeen di wax, waaye ndox mi ngi ñëw, bu ñëwee seen lépp lay buub. Ma ne ko ñun daal moom Yàlla ak Sëñ Tuubaa rek la ñu yaakaar. Bu buubee tamit ñu xam ne loolu la Yàlla dogal, mais instant bi daal seen xol bi dina xëy di gën a dagg. Ñun daal lii ñu nekkee inondation bii nga bàyyee ñu, bàyyee nga ñëw lu ñu miin. Waaw, macha Allah. Te yéen waa Fatick moom yooyu laa leen di bàyyee rek, di ngeen tëdd ba guddi ñu yenu leen ak seen sànke yóbbu leen Kaolack ñu jekkali leen. Moo xaaj yéen a yebaate falu ba pare bañ ko leen déjjati, loolu daa mën a ne. Damaa dee ngeen naan yéen waa Touba, yéen waa Touba, suñu inondation yi ngeen di sonal, may leen ñu jàmm. Ah, Yàlla ak Sëñ Fallou Mbàkke rek.